Waaw, man sama analyse mooy ne on va assister à un match très intéressant. Waaw, parce que match bi dafay doon les mesures barrières contre les mentalités barrières. Toujours ma wax ko, mais xam nga nit ñi dañu bëgg benn actualité boo xam ne sooy wax souvent li am solo duñ ci sax prêter attention. Tey nee nañ assouplir nañ transport bi ak li ci war lépp, xam nañ ko. État bi, maire yi jënd nañ ay masques, jënd nañ ay gel. Loolu mooy mesure barrière yi. Du la mentalité de barrière yi di ñëwee yàq lépp ci match bi. Match bi nga xam ne c'est entre les mesures barrières et les mentalités barrières, maanaam yenn yi ak suñuy jukko. Toujours damay fàttali Sidy Lamine Niass da doon wax mu ne askan yi jukko bu rafet rek moo leen fi baax, moo leen fi bàyyi. Gis nga Sénégalais yi, ñaari problème am na, waxoon nañ ko ci début ba, dañ koy waxaat, dañ koy vérifier. Gis nga déjà benn bi ci li nga xam ne nii dañ koo jënd muy ay matériel pour di ko jox askan bi, du jaar yoon. Ceeb bi won nañu ko benn. Ñaar mooy sénégalais bi, Omar, amul éducation citoyenne. Gis nga président, tey nga baax, tey nga mat, tey nga yaru parce que feebar dafa am, loolu du xel, loolu du. Damay dégg waa ji dafay nettali mu ne Serigne Fallou dafa demoon Màkka, fekk gaa yi tëj ab buntu boo xam ne nii kenn mënu koo tijji, moom mu tijji ko dugg. Bi mu génnee, gaa yi tëjaat ko ci biir bañ mu génn. Waa ji mu ne loolu du xel, parce que ki tijji buntu te yoru caabi, nga koy tëj ak caabi ndax du génn, loolu du xel. Li ma bëgg a wax tey mooy gis nga mesures yi yëpp ñu jël, professeur, il y aura des manquements en série parce que yaruñu ci loolu. Le problème du corona bi, le problème mooy ab corona. Léegi nag lan moo ci des? Man li ci des mooy li nga xam ne nii xam naa ko. Il faut que ñu assouplir. Xam nga lu tax ñu war a assouplir? Bu njëkk bi mooy biir bi. Ba ñu nekkee École normale supérieure di def grève de la faim, ñu bañ ñoo fay suñu bourse, amuñ lu ñu lekk. Suma benn xarit philosophe, yàlla na ko Yàlla yërëm, Mor Samb, dafa bàyyi ba 3 heures du matin mu bind mu ne: "Un homme qui a faim est un animal dangereux."
Wax na dëgg de.
Or sénégalais yi, fi ñu leen yeew, Fi ñu leen yeew, fekkuñ leen fa jox leen ñu lekk, fekkuñ leen fa jox leen ñu lekk la ñu war a lekk, ni en quantité ni en qualité.
Il a tellement raison.
Kon il faut que mu dagg ko. Est-ce que dafay taal ay pneu moo xam, est-ce que dafay porter plainte moo xam, est-ce que dafay recourir à l'Assemblée nationale, mais il faut que mu dañ. Un. Deuxièmement, bu weesoo biir bi, ngor gi. Serigne Moussa Ka, yàlla na ko Yàlla dolli leer, le poète, daf ne ba jamono méttee mu doon jamonoy tey jii, mu ne gor ñaa ngi dindi seen sac, ña doon joxe ñu ngi wër di ñaan. Loolu moo fi nekk tey. Tey nga gis koo xam ne nii mosulaa ñaan, dafay ñëw sa kër ñaan la, da ngay tiit parce que amatut. Léegi nag comme que bàyyee nañu suñu bopp, parce que li fi nekk mooy feebar baa ngi nii, bàyyi nañu suñu bopp, tijji nañ école yi, dinañ tijji école yi, tijji nañ transport bi. Ñun sénégalais yi, ñun ñoo war a jël suñuy mesure, nekk un peuple qui est mûr. Ay dem plage, mais man, tant que il y a ces problèmes, je n'irai pas en plage. Dem sport, leer dama ne nii feebar am na, suma kër laay sport, parce que dafa am loo xam ne si Olof Njaay dafay wax ñaari baat, mu ne juddu café la, borom ba koy suukar, mais mbéjum kanam mag moo koy fayekul boppam. Donc ñun nañu jël ay comportement responsable de citoyen, respecter mesures barrières yi, respecter la loi. Hegel daf ne l'essence de l'État, c'est la loi, mais la loi rationnelle. Te loi bi, ñi nekk ci état bi ñoo ko war a commencer respecter. Bu ñu ne mbir mi na jaar nii, ñu jaar ko. Population yi, bu ñu leen waxee jaar leen nii pour bañ a feebar, ñu jaar noonu. Gis nga loolu, bu ñu ko respecté dafay baax. Te aussi ni ma koy waxee toujours nen ne gis nga président dañoo bëgg a imposer pensée unique. Li Mamou Diagne di wax, la sédentarisation du sens, que ni problème bi yëpp ay raxas loxo la, ay takk masque la. Déedéet. Toujours Omar di ko wax, dañ naan ñaan. Waxuma ñaan bi, mais Sénégal yi nga xam ne dañuy déglu tey, dama leen di wax nen ne mu commencé ci ñun fii, nañ leen di saraxee, nañ leen di saraxee. Gis nga sarax, masque ëpp ko doole. Gis nga sarax, nu mu tudd loolu ñuy raxasoo.
Gel hydroalcoolique.
Bi nee na ku ñuy sarax muy warax munta génnee sarax.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku amul lu mu lekk daa am lu mu sarax.
Waaw, loolu dëgg la. Ku ñuy sarax muy warax moom mënut a génne sarax, mais xam nga fi may waxee, loolu moom dëgg la, mooy ku ci nekk ci ñun.
Yàlla mën na la baaxee loo xam ne ni bu fekkee nga xëy suba teel nga saraxe, parce que nag nit ñi ñàkkul luñ sarax sarax boobu.
Daa fekk bu xaabaa la ko diglewul rek. Ah, c'est ça.
Parce que Yàlla nen ne moo ko wax ci suuraat
Bu leen ko bu xaaba yi diglee moom, si saa si daañu am lu ñu saraxee.
Gis nga ko, mu ne faites largesse.
Dépense ñu ko gëm.
Yàlla mu ne faites largesse, da leen joxe. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne parce que képp kuy joxe, nga xam ne Yàlla fexe na ba yow nekkoo ku nay, man dinaa la protéger. Toujours Protection la ñuy ñaan fi ni imaam, loolu du dëgg.
Nay baaxul.
Lu am la.
Beneen bi ci nekk mooy dama koy wax, suñu diine ji ak suñu sëriñ yi buñ ko xeeb.
Lu am la.
Dëgg la.
On est en train de lutter contre un adversaire invisible, de loolu la ñu wax, par aérosol. Mu nekk ay particules yuy déployé wu di dugg ci ñun de façon naturelle ou humaine, de loolu la ñu wax. Yàlla mu wax ci suuraat 64 boobu, verset 18 ba ko jeexal, mu ne je suis le Seigneur de ce qui est visible et de ce qui est invisible. Donc nañu di saraxe, di julli, di ñaan, respecter mesures barrières yi. Parce que nag nen ne foofu laa jeexalee. Serigne Cheikh daf ne boo ne Yàlla yen ma, mu ne la nen ne teeñul, jël teeñ bi teg sa bopp. Yàlla yen ma, mu ne la Omar Faye jàppal, nga jàpp. Yàlla yen ma, mu ne la yëkkatil, nga yëkkati. Te Serigne Cheikh nee na Yàlla bu la yenee, képp ku nekk ci taxawu yenee ko, kooku mooy yenee ko ba ilaa aqra. Kon nañu nangu Yàlla yen ñu, mais nañu def ay effort, respecter ces mesures, boole ci diine, boole ci alxuraan, boole ci cosaan. Bu ñu ko defee génn ci, waaye bu ñu ko deful ak problème mu pig yi ñuy wax.
Merci al oustaz professeur Sanoussi Ba. Donc justement, c'est très important li nga wax, mais nañu fàttali rek ne que c'est important, feebar baa ngi fi aussi, nañ ci boole di respecter les mesures barrières, donc lavage systématique des mains ak yeneen ak yeneen, takk masque entre autres. Mais ci noonu tamit dañoo ubbi, président, lii di lever interdiction transport interurbain. Ñu gis ne que loolu ça a fait des heureux, des heureux, parce que ñu bëri yaakaaroon, yàkkamti woon nañ, surtout transporteurs yi, ñu lever interdiction boobu. Mais d'une autre part aussi am ñuy ragal ñu assister ci beneen vague de contamination suñu respecté wul mesure yu ñu édicté, mu nekk comme manifeste. Donc ci mesure yooyu par rapport ak transporteurs yi, yow lan moo si sa?
Non, damay sant le professeur Sanoussi parce que dama adhéré ci réflexion. D'abord ay croyants lañu, loolu ñeneen ñi bokkuñu ak ñoom philosophie. Wax naa la ko ni la guddi gi nga xam ne la ñuy taal sëriñ bi, buñ ko yeewul woon 1 heure du matin, xalif bi Tuubaa doom lay nekk. Loolu moo am, réalité la.
Réalité la.
Te waxam boobu dafa tas ci réseaux sociaux yi, ndax man dañ maa yee ni ma xoolal Touba la fay xew, ndax je venais de Touba, man dama doon doog a ñibbisi. En cours de route ma gis gone yi taal ay pneu à hauteur pire, gendarme yi dispersé leen bi may ñibbisi. Donc tey situation bi am, man su ma gëm-gëm mooy mënuñu bañ a déconfiner. Confinement sax amul woon fii comme réew yenn yi, mais pour ñu assouplir mbir mi, peuple bi moo ko soxla d'abord. Loolu la ñuy noter, ndax peuple bi liñ may wax, man maa ngi ak vidéo yoo xam ne bu ma la ko joxoon nga teg ko, Touba la may jógee ak fépp, te ay kilifa ñoo may wax: waxal sa gars yi nañu lever affaire bi, buñ ko amul lii am duñu xam fi muy am. Ma waxoon la ni le peuple boo leen yoree ba ñu ne il préfère ñoom feebar faju ji que ñu tëj leen ñu xiif ak dee. Xalif bi wax na ko ci message am, dama leen di bàyyi ngeen génn. Kon lan moo ci des?
Feebar faju.
Assouplir nañu, wax nga ko, am nay mesures yoo xam ne yi wax nañ ko, bu dee ñépp a ko respecté, set, protégé wu ci fi ñuy daje, dana wàññi contact bi. Mën na am ay cas, dana am sama maas gi nga xam ne dañu màggat, dañuy continuer daw, ñoom dugg ci seen ruq, jaral na leen bañ a liggéey, ndax nun amuñu lu ñuy pertati. Sama maas gi, nit bu amee kër, am doom, am jabar, lim doon wut ci àddina am na ko. Bu dee gone yi dañoo bëgg a dee, da ngay dem tëj sa kër toog fa. Loolu ngay def, tëju, nel naa dem congé rek 2 mois, 3 mois. Gone yi bëgg a dee, xam ne ñoom nee nañ bu ñu amul xaalis dañuy dee, nga bàyyi leen ñoom ñu dem. Li may wax nag, dama bëgg ñu koy déglu. Dama ni dafa bëri ñoo xam ne dañ ne nañ ñu, ñenn ñi dañ ñu ñoom gëmuñu affaire corona bi. Man am naa suma xaritu bopp boo xam ne bi dañu ni corona, maa ko doon toppatoo, dafa bañoon, waa këram nanguwuñu woon mu dem. Ba ñu demee ba yóbbu ko ba indi koy Dakar, dañ ni corona wul, parce que jabar ji mu bokkaloon benn néeg ak benn lal, lu tax wàllu ko?
Te biñ ko testé positiful. Boobu kaala bëgguma dugg ci détail yooyu, mais man dama ni leen, man li may gëm mooy corona am na ci àddina bi.
Dëgg la.
Te bari nañu ci feebar, kon nañu gëm corona ne am na. Léegi peuple bi, li ñu bëgg mooy ñu xaw leen a yolomal tuuti. Kenn ku ne gannaaw amoo solde te da ngay xëy di toppatoo, nga dem fi ngay xëy toppatoo, mais nga respecté li boroom xam-xam yi wax ni ku ko def mën ngaa mucc, ndax Yàlla rek ay musal nit. Ndax ñu set wecc, dégg nga leen ne am nañ corona, di ay personnalité ñu am xaalis bu bëri, dégg nga ne am nañ ko. Kon dañu war a d'accord ci ne dañoo war a yolomal tuuti, mais dañoo war a respecter li état bi wax. Kuy génn sol masque, boo demee raxasu, boo amee gel nga koy lal, boo ko amul nga am saabu ba mu set wecc. Loolu buñ ko defee, yaakaar naa ne jàmm dina mën a am, nit ñi continuer te nu ñaan Yàlla. Ñaan yi am na lu bari lu muy faj. Man am naa ñaanu contre corona, am naa it loo xam ne ku koy jël.
Ñaanu contre corona.
Am naa ko loo xam ne bu dee da nga koy def toujours, mbas corona ci la bokk, Ebola ci la bokk, Yàlla mën na la cee musal boo ko mënee sax.
Président, baaxee ci Sénégalais yi, ñu ngi lay déglu.
Du ma ko wax fii ndax bëgguma ñu ni damay jaay lenn, mais ku ko soxla te wooma ci sama téléphone 77 401 81 53, danaa la wax ni la defal nangam ak nangam. Aliou Sall fa mu tëdd yónnee, bis bu ma xëyee danaa ko yónnee ni ko defal nangam.
Waaw, ñaanal ko bu baax.
Déglu rek, bés bu ne danaa ko yónnee, xam na loolu, ndax dama bëgg Yàlla yëkkati ko, fëgg boppam. Ndax am na njariñ ci waa Géejawaay ak ay bokkam.
Te am na tamit lu ñu ko fiy tuumaal.
Ah, damay terminer rek. Dama ni kon ñaanal naa ko, ñaanal Omar Sarr bi ma dégg ku caa delloo na ma tont, ndax dama ko doon ñaanal, di ñaanal ñëpp.
Président, di nga bëri appel de.
Mais solution dama lay wax rek. Am naa ñaari solution: benn bi ñaan la, benn bi espèce su garab goo xam ne man maa ko utiliser pour sama bopp, ndax dama amoon taux de sucre bu élevé, ñu digal ma ko.
Kon da nga am sa Covid sa Covid organique bopp da nga ko am.
Déglul ma wax la, 20 mars 20 20 mars ak jour bi maa ngi woon 1.27, docteur yi lay waxal. May jël garab boobu, bi ma defee résultat yaa ngi waroon génne sama oto, 1.07 laa nekk. Maa ngi continuer, defe naa ne danaa dem ba ay peut-être 87 bu ma continuer 2 mois. Leneen li ci neex mooy dama dem tey Eaux et Forêt doon seeti directeur bi, kiy contrôler thermoflash bi gis sama température nekk 34 virgule. Mun ma: "Mais président, yow sa affaire bi dafa woyof." Ma ne ko: "Woyof bi ndax daa baaxul?" Ma defe ne bu kawe bee kawe. Mu ne: "Waaw, waroon nga am diggante 35 ak 36." Ma ne ko: "Bàyyil ma gën a wàcc rek." Kon ça veut dire que li may jël man am na njariñ.
Mais doo ñu wax looy jël.
Du ma ko wax, aw ma laa biiru nag di ko wax ci rajo bi, ndax day niru kuy woote ay mbir.
Président daal am na luy faj corona.
Boo ma woo daal dinaa la ko jox. Li ma bëgg daal mooy ñu laabirante ci moment bi nu toll, bokk xeex bi niñ ko defee woon, opposition comme majorité, ndax am nañuy contradiction, c'est la vérité. Àddina noonu lay doxee, yu bëri yu ñu d'accordul. Ndegam ñun ñi bokk majorité ñoo bari yu ñu juboowul ci sunu biir astema ak ñeneen. Mais dama bëgg ko xam luy tax jàmm ji am, ñu wér ba sama maas gi nga xam ne dañoo bëgg tukki France, sama benn xale ak i Belgique, ñu man di dem jënd li ñuy jënd andi ko, man cee mos tuuti, ñu mën koo def. Ma jàpp ne professeur Ngouda, débat bi foofu lañ ko war a centrer. D'accord naa ci assouplissement, dama cee d'accord, mais.